Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké Madina ibn Serigne Mbacké Madina, xalifa Daaru Khoudoss, ak Serigne Walid Mbacké, xalifa Maam Thierno Birahim Mbacké, ak Cheikh Alim Diène, xalifa Maam Cheikh Issa Diène, kuréel gi taxawu màggal annuel Thiéyène Jolof, di comité de pilotage màggal annuel Thiéyène Jolof, ñoo am mbégte di leen fàttali, di leen yëgal ak di leen woo ci màggal gi nuy amal at mu nekk ca Thiéyène Jolof, di bésu fàttaliku ak màggal 5 at yi Cheikhul Khadim def Thiéyène Jolof gannaaw ba mu jógee Gànnaar. Ñu jàpp ko samedi 13 ci weeru décembre 2025 ca Thiéyène Jolof. Di ko yëgal njabootug Sëñ Tuubaa gépp, rawatina njabootug borom Daaru, njabootug Serigne Mbacké Madina, njabootug Maam Cheikh Issa Diène. Di ci woo Cheikhu Serigne Touba yëpp, mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem jullit yi, mboolem këru diine yi ak mboolem autorité yi. Ñuy ñaan kuréelu xasida yi ci biir réew mi ak bitim réew, daara alxuraan yi, jumaa yeeg jàkka yi, lu nu mën ci jàng alxuraanul karim ñu def ko addee borom Touba, barkeeloo ko ci 1000 kamil yi ku tedd ki jàng ci dëkk bu tedd ba Thiéyène Jolof doon liggéeyal boromam. Bés ba ngoog, màggal annuel Thiéyène Jolof, di bésub defaru, bésub pajum aajo, samedi lay doon, 13 ci weeru décembre 2025. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.